Xamante ne dañ koy am ci wàllu dund, dañ koy jéggaane. Ñun suñu import moo ëpp suñu export la. Loolu ça pose problème. Xam lu muy poser problème? Parce que loolu dafay agir ci ay indicateurs économiques tel que le PNB, produit national brut, tel que le PIB, produit intérieur brut. Dafay agir aussi suñu croissance, mais aussi suñu balance commerciale. Ça veut dire que ñun lépp loo xam ne dañ ko soxla ci wàllu dund, dañ koy jéggaane. Loolu baaxul ci réew mi.
Baaxul si réew yi.
Kon loolu même ñoom bi ñu ne souveraineté économique, mais man dama jàpp ne loolu lu baax la. Mais dans ce pays là, tant que ñun taxawuñu développer le secteur primaire, agriculture, élevage, pêche, mbay mi, napp gi, sàmm gi, tant que développé wuñu ko, dañuy yàgg ci ndóol.
Déet waay.
Parce que non, xamal la, parce que ñun suñuy doom yi ak suñuy rakk yëpp di tukki dem Espagne, Italie, lan la ñuy def? Ci àll bi la ñu nekk, ci tool yi la ñuy nekk. États-Unis bi ñuy wax, les grands, donc les plus grands, donc les ñi nga xamante ne ñoo fa ëpp doole États-Unis mooy ñi nga xam ne c'est des agriculteurs, am ay espaces terriens, ah, nekk ci agriculture bi, nekk ci élevage bi. Mais réew yooyu suñu développé, loolu tax ñu développé. Pourquoi ñun ñu bëgg a bàyyi secteur primaire, secteur secondaire, dem ci ay tertiaire? Activité de service musul développé réew. Kon il faut ñu delluwaat ci yooyu. Mais nag pour dellu ci waat, da ngay évaluer politique publique yu weesu. Lan la ñu fi nekkoon def en terme d'éducation, lañ def en terme de politique publique ci wàllu agriculture, ci wàllu industrie, ci wàllu leneen, pour nga mën a développer donc benn politique agricole boo xam ne day cohérent, mais day ànd ak bëgg-bëgg askan bi. Te beneen bi aussi mooy tant que duñ def lu ñuy tuddee exode urbain, exode urbain laa wax, tant que xale yi nanguwuñu jóge ci capitale bi, ci ville citadin yi, dem ci àll ba bay, développement du gaaw am.
Kon
Parce que ñu lu ñuy dund, xam ñu lu ñuy dund, exode rural la mooy. Exode rural mooy da ngay nekk ci àll ba, amoo liggéey, amoo dara, ñu toog Et puis ensuite la sous-région, ñoom ñëpp ñu ngi Dakar.
fii.
Li ñuy def, da ngay ñëw gis xale yi, ñi ngi dawal cak-cak.
Jaay café.
Jaay café wala nekk ci kii.
Pas pour minimiser leen, mais
wala nekk Colobane également. Loolu je crois que du loo xam ne xale yi moom la ñu mérité. Il faut que ñu développer ay plans yoo xam ne dañuy fexe ba xale yi delluwaat ci mbay mi, delluwaat ci napp gi, delluwaat ci sàmm, ñu former leen, ñu encadrer leen, jox leen ay métiers pour xale yi bay loo xam ne dañ koy dundee. Maintenant su ma dellu see maintenant ci li nga xam ne dañ ko war a jox ménage yi.
Lan mooy différence am ak
Fa laa jëm, fa laa jëm. Bourse de sécurité familiale, dañ ko tegoon parce que loolu exemple la boo xam ne dañ ko jëlee au niveau de Brésil. Lula moo ko commencé woon. Parce que dans une population dafa am nit ñoo xam ne dañu vulnérable. Ñu ne léegi dañuy xool ñi nga xamante ne dañu nekk dans l'extrême pauvreté. Ñooñu ñu xool naka lañ leen accompagner. Ñi nga xam ne ay jigéen lañu, seen borom kër génn àdduna, liggéeyuñu, amuñu moyen, amuñu dara, ñooñu naka la ñu war a def ba seen doom yi ñu mën leen sécuriser seen jàng ak seen faj. Loolu moo doon objectif bourse familiale. Au moins ñu jox la loo xam ne genre ndàmpaay la pour sa xale, sa doom bi nga yor, nga mën ko yóbbu école muy dem. Soo paree aussi nga mën a également dem di faju. Loolu dina tax yow à long terme, même soo nekk dans la pauvreté, su xale bi di dem, ngeen di dem, ngeen di dem, mën ngeen génn ci pauvreté. Parce que solution provisoire du solution définitive. Mais loolu dañ ko doon saytu ba xool ko.
Séddale bukki gis amoon.
Maintenant séddale bukki li koy indi, très bien. Xam nga séddale bukki li xam nga voilà, séddale bukki, xam lu koy indi.
Ça évoqué ma ko def.
Waaw, non, c'est important. Non, xam nga séddale bukki, xam nga séddale bukki lu koy indi, xam nga lu koy indi. Ñu ne lii mooy bourse familiale. Am na ñoo xam ne bokkuñu ci.
Oui, loolu
Parce que képp koo xam ne yaa ngi xëy.
Fonctionnaire.
Fonctionnaire, may ma rek, fonctionnaire, commerçant, leen ak leen, ñëpp ñoo xam ne am nañu situation, bokkuñu ci. Ñooñu da nga leen ci war a génne. Askan bi ndóol nga ko war a jox. Mais malheureusement dañuy constater ay askan yoo xam ne wóor na la ñii seen loxo jox nañ seen ginnaaw, ñu koy séddale ci ñoom. Loolu mooy erreur, loolu moo dul
Loolu mooy erreur. Waaye est-ce que waroon nañ koo dagg itam? Ndax loolu est-ce que waruñu woon a
Dagg bi, non, dagg bi, non, xam nga ma Papis, Non, xam nga dagg bi kenn mënu ko rafetlu.
Pendant ce temps ñuy saytu.
Xam nga loo xam ne ñu mënu ko rafetlu. Xam nga li ma gëm mooy comme BTP bi rek, munoo arrêté mbir naan da nga koy saytu. Mun nga bàyyi muy dox, nga saytu. Xam nga saytu bi, xam nga saytu lu ñu ci bëgg. Ñu xam ne yow lii ngay def askan bi la, mais ñi ko soxla ñu ngi koy jot. Parce que nous sommes dans un pays boo xam ne nous sommes en crise, dëkk bi dafa métti.
Crise alimentaire.
Crise alimentaire, crise économique la ñu nekk. Dëkk bi Dafa gën a métti.
Mën nañ ni sax crise politique ah.
Ah non, crise politique, non, xam nga crise politique sax, non, xam nga pour man dama ne crise politique sax, xam nga crise politique moo tax nag loolu moo tax nag ñu war a apaiser le climat social et climat politique. Loolu moo tax ñu war a dëkk bi yenn ñu bàyyi ko. Di jàpp ay nit ñoo xam ne dañoo wax seen kàddu. Nga téye leen. Je crois que loolu dañ ko la bàyyi.
Surtout
Badara Gadiaga, Abdou Nguer ak Assane Diouf, Bachir Fofana ak le honorable député.
Honorable député Farba Ngom ngay wax wala?
Farba, non, waxuma Farba Ngom, kii laay wax, Farba Ngom ci la, mais kii te mu nekkoon assemblée, président groupe parlementaire bi, Moustapha Diakhaté. Ñooñu ñëpp, ñoom ñëpp dañuy ñaan autorité ñu bàyyi ñooñu ñu dellu seen kër. Kenn du encourager aussi saaga ak xas, parce que ay kilifa, Yàlla moo jogal Bassirou Diomaye Diakhar Faye yor réew mi. Yàlla suy tànn du mooy tànn.
Merci beaucoup.
Mais nañ ko jox cëram, jox koy waajaa. Waaye nag ñi nga xam ne dañoo wax ñu téye leen foofu, je crois que ay borom kër lañu.
Merci
ay njaboot lañu. Nañuy fexe ba ñooñu ñu féexal leen, ñu delluwaat seeni kër. Parce que loolu dafa bokk ci apaiser réew mi.
Très bien.
Nga réew mi su apaisé wul, fi ñu jëm du baax.
Du baax.
Il y a des urgences économiques. Xale yi amuñu liggéey, dëkk bi dafa jafe, xale yaa ngi continuer dem ba sa barsàq. Je crois que il faut ñu revenir à de meilleurs sentiments.
Très bien.
Pour terminer nag, bourse familiale yi, dañ ko doon saytuwaat bu baax.
Très bien, merci.
Xool li ci baax ñu jël, lu ci bon ñu jël. Mais tey aujourd'hui ja aujourd'hui lañ ñoom la ñu arrêté, moom la ñuy reprendre.
Merci beaucoup. Loolu laa bëggoon xam rek ba xam am na différence wala. Aca papi, par rapport ak état bi ak programme bi nga xam ne na ko 135 000 francs CFA famille bu nekk, muy soxal 10 000 ménages si côté fële nga xamante mooy Podor, Matam, Kanel ak Bakel ak yeneen i gox. Mu nekk séddale boo xam ne dees na ko commencé mois d'août bii ñu wutali. Ndax loolu noonu solution la? Ak surtout itam fii si Ndakaaru ak yeneen dëkk yi, Mbour, Thiès ak Saint-Louis, daanaka xëy na ñee dañoo gën a yuux rek ñu dégg leen, mais fii sénégalais yi quand même ñu ngi dund lu metti loo xamante ni fu waay wax rek daanaka romb na ko. Ndax aussi yeneen dëkk yi itam jotul ñu gestu leen si côté boobu noonu?
Bon, au fait, xam nga ce nouveau régime, man parfois, bon, man je me dis que ci ay théâtre lañ nekk. Parce que déjà boo toogee, bourse de sécurité familiale dafay nekkoon, ñoom ñu bi ñëwee ñu dindi lépp, te xamuñu ni que bourse de sécurité familiale à un moment donné mën na jàppale ki xamante ne kooku lañ koy faral di jox.
Gars yi de kër waay, internet yi public ah, ay kër live bi warul wàcc de, ngeen jàpp si bu baax a baax. Ah, di leen nuyuwaat bu baax. Marie Jo Kane, ñi ngi lay nuyu, merci beaucoup si teewandi bi. Temps yi moom da ngay tardé moom, la marraine de la matinale mi ngi noonu. Di leen nuyu yéen ñëpp bu baax a baax, Bàcc ak Mamadou Sow, merci beaucoup si kër yi. Ngeen gën a aimer live bi, partager aussi, commenter surtout quand même, bañ mu wàcc, ah, ñu gën a yëg cap vers 1000 cas yi. Aca papi, par rapport ak.
Par rapport ak bourse de sécurité familiale, boo xoolee loolu da daan jàppale sax. Man dama gis ne que li doonoon li tax gars yi def ko. Parce que à un moment donné, boo xoolee ki nekk côté Bounkiling tey jii nii, muy faral di jot.